Sénégal5.com. Sénégal5.com est un site d'information en temps réel du Sénégal et du reste du monde. 5 TV, la télévision digitale numérique, où vous aurez de la politique, people, sport, éducation, santé, culture, revues de presse et vos séries et émissions TV préférées. 5 TV Sénégal, c'est aussi les replays des meilleures émissions radio et TV. Application disponible sur Play Store. Contact rédaction sénégal5@gmail.com, téléphone 33 864 13 24. Nous sommes aussi sur Facebook, Twitter, Instagram.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bisimilahi rahmaani rahim. Ñu am mbégte ak kontaante toogal leen fii ci 5 TV, ñëw ak yéen ci waxtaan woo xamante ne ñu ngi ko tuddee leeral li lëndëm. Kon waxtaan woo nga xam ne moom lañ leen andil tey muy leeral li lëndëm, ñu gën koy fésal baat bi muy leeralaat li leeroon ci askan wi te lëndëm ci askan wi. Ñu jël ci ñaar ñaar yi ci jël muy yar ak xel. Kon bi ñuy njëkkee mooy yar, te jàngat nañ ne yar mooy li nga xamante ne mooy fondement wu doomu aadama pour lépp lu mu bëgg ci àdduna Yàlla jox ko, wala lépp lu mu bëgg ci doomu aadama yi mu am ko. Yar boobu doon loo xamante ne dañuy defe ne ci xale rek la war a ne, waaye man gis naa ne yar boobu dafa war a ne ci xale ak mag. Moo tax may faral di wax ne xel li muy xelaat xejul ci xale, xale dañ koy xalal. Kon mag mi am yar moo mën a xalal xale bi ba Yàlla def lim bëgg mu am ko ci xale bi bu doonee mag. Kon xale boobu bu fekkee ne dañ koy xalal, ci lan lañ ko war a njëkk a commencé xalal pour mu am li nga xamante ne mooy yar? Mooy lépp loo xam ne mu ngi koy def ci kër gi, kilifaam yi nga xamante ne ñoo ko jur, muy yaayam di baayam di ay mbokk yaayam di ay mbokk baayam, ñooñu ñoo war a jóg jàpp ci yoonu xale boobu noonu ci yar ba Yàlla def yar boobu mat ci jëmmul xale boobu, ba bu màggee ñu xam ne tii ko am yar la. Te yar doon na loo xamante ne moom la ñu nawee doomu aadama, moom la ñu bëggee doomu aadama, mooy tax doomu aadama lépp lu Yàlla jël rek jox ko ko ba mu gis ci boppam nit ñi nga xamante ne moo nekk ak ñoom it gis ci seen bopp. Kon yar boobu bu Yàlla defee ñu jël ci li ñu mën ci xale bi nga xamante ne Yàlla sédd nañu ko ba yar boobu mat ci moom, da ngay gis ne dafa am yoo xam ne Yàlla daf ko koy jox. Yooyu mooy yi nga xamante ne mënul ñàkk a nekk ci jëmm ji nga xam ne dafa am yar, muy alal ak xam-xam. Te ñaar ñooñu liy tax nga jëriñu ci ba pare jëriñe ci mooy li ma leen wax rek, mooy borom dafay am yar. Waaye bu amul yar, ñaar yooyu bu ñëwee bu jub ko day dem, wala bu fekkee ne mu ngi ci moom ñàkk yar boobu day tax mu dem, daf koy ñàkkaat. Kon nañ xar suñu tànk tubéy ci yar ci xale yi, yar suñuy doom, teg leen ci yoon woo xamante ne mooy yoon wi Yàlla bëgg ci jëmmu doomu aadama, muy yoon boo xamante ne mooy yoonu am yar. Yoon bi nga xamante ne moom la nit ki war a jël nag pour tegee ci ak teg ci doomam te wala teg ci njabootam, mooy bés boo jógee di sàkku yar ci sa njaboot wala ci biir doomu aadama yi, day fekk yow nga xam nan mooy yoonu yar, ba boo ko sàkkoo rek Yàlla dina ciy dimbali. Nan mooy li nga xamante ne mooy yoon boobu lëndëm na ci doomu aadama yi lool. Am na ñoo xamante ne tey dañuy jaawale yar ak yeeru, mais du benn. Bu leen jaawale yar ak yeeru. Yar ci kim ne moo xam mu gis yaayam wala baayam wala sëriñam wala kum mënta doon, wala mu ñàkk leen gis, yar boobu bu nee ci yow da ngay jomba def yu bari wala nga jomb ko wax. Kon loolu mooy yar. Yeeru nag mooy ki nga xamante ne yow am na loo bëgg ci moom, wala nga am mu nekk sa kanam di sa kilifa, nga ne kon kii xaaral ma jéem a tricher yar ci kanamam ba mu dem ma ne ci la nga xamante ne moom laa ne woon. Yar képp kum ne da ngay am Kersaay def yenn yi wala nga am kersaay wax leen yi, doo def lu bon, doo wax lu bon. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom laa leen doon wax ci ginnaaw ne la mooy fondement bi nga xam ne mooy téye bâtiment wu doomu aadama ci kaw suuf, ba lépp luy jëmm ji soxla wala doomu aadama bi soxla ko, Yàlla jox ko ko wala doomu aadama yi jox ko ko. Kon loolu la yar di jëriñ ci doomu aadama. Ñu jàngat ci yu baree baree bari yoo xamante ne tey ci tey mu ngi commencé di génn ci jëmmu doomu aadama yi, di jaaxal doomu aadama yi lan moo waral yii di génn, muy kàddu yoo xamante ne rafetul wala muy jëf yoo xamante ne rafetul. Jaaxal bi mu leen jaaxal ba nit ñi yaakaar ne bon yar fan la war a ne, ñu ngi koy séentu ci mag mi te naw fa, te xale bi ñu ngi koy yar xamaguñ ndax dina réussir wala bu doonee mag nan lay mel. Kon foofu nit ñi am nañ ci jaaxle boo xam ne ci jamono ji jaaxal na ma lool, te jaaxal na képp koo xamante ne tey yow yaa ngi dund ci sa biir gox wala sa kër wala sa réew yar koo xamante ne képp ku la gis naw la. Nga dend ak koo xamante ne dañ naan kilifa la ci réew mi wala borom xam-xam la ci réew mi, muy doxalee noo xamante ne la muy def tegul ko ci yar, ba ku ko gis naw ko wala ku dégg la muy wax naw ko wala ku gis la muy def naw ko. Kon yar doon na loo xamante ne suñ borom bi tabaraka wa taala man gis naa ne mooy ki nga xamante ne mooy njëkk yar doomu aadama. Ba pare doomu aadama ni moromam ñëwaat am fu mu jàpp ci yar boobu nga xam ne suñ borom moo ko jëmbat ci jëmmu doomu aadama bi ba Yàlla def li mu bëgg mu am ko ci. Jàngat naa yu baree bari yoo xamante ne nit ñi ñoo ci war a yeewu, xam ne ki am yar di xale bu ndaw ak mag mi nga xamante ne amul yar. Foofu bu fekkoon ne tey yow da ngay tànn kan mooy kilifa wala ku ñuy roy kan ngay jël, man xale bi laay jël. Xale bi laay jël def ko ci suma kanam, def ko royukaay ba pare di ko wane pour mu doon koo xamante ne day jàngale loolu nga xam ne mooy yar ci askan bi, jàngale li nga xamante ne mooy yar ci biir kër gi, jàngale li nga xamante ne mooy yar ci réew mi. Waaye mag mi nga xamante ne day yaakaar ci moom yar te Yàlla def na amul yar, amul xel, kooku mbiram na ko leer ne ak lu ku mënta doon ak diine joo mënta bokk, ñaar yi bu fekkee ne nekk ci yow, lépp lu la Yàlla jox di nga ko ñàkk, dina ko jëlaat. Te lépp loo bëgg ci doomu aadama yi boo leen naxee te yar nekku ci yow, ndax da nga yeeru ba am ko, bés a ngi ñëw di nga ko ñàkk te kenn du la ko jox, kenn ki dootu ko am fenn. Loolu moom maa la ko wax, amul kenn ku la ko joxaat. Ñàkk yar ak xel mujjee am am wala xam-xam amut ci kaw suuf. Dama ne la ba bufta bi wal, képp koo xamante ne tey ci tey ñaar yi nekk ci yow, lépp loo am di nga ko perte, muy ci yar ak muy ci ak xam-xam ak am-am. Il faut suñ borom bi tabaraka wa taala dina ko jëlee ci yow. Te li lay wan ne loolu lu am la mooy ñi nga xamante ne ñoom nga dëkkal, bu yar nee ci yow, xoolal yi doon sa assurance sa digganteeg ñoom. Ci de yal na ko Yàlla defal jàmm, kii moo am yar, xale bi yal na Yàlla guddal fanam, kii lépp lu mu uti yal na ko Yàlla may. Loolu da lay topp doon sa assurance, doon loo xamante ne mooy tax Yàlla di déglu ñooñu, di la gunge, di la bàyyi xel, teg la caméra di la filmer ba li nga bëgg nga am ko. Boo doonee ma xam ni ngay gérer xam-xam boobu wala am-am boobu. Waaye ki nga xamante ne dafa dem yooyu nekk ci moom, même bu amee xam-xam, njàng may ko ko, wala mu doon koo xamante ne dafa am jomu liggéey ba am alal, te ñaar ñii nekk ci moom, Yàlla daf koy wan ne ko li nga ne yëpp dama la doon wan ne la am na loo xamante ne mooy fondement wu sa alal wala mooy fondement wu sa xam-xam, mooy yar. Bés a ngi ñëw nag ni nga doon doxale yëpp gis naa ko, waaye man maa ne képp koo xam ne wakkil la na rek ma dimbale la. Du la seetaan ci ñaar yi parce que jox nga pour uti xam-xam, moo ko sant doomu aadama. Mu ne na ngeen sàkku ji xam-xam ba pare xamle ko, ba pare ne bu ngeen defatee li ngeen di def ci jaamu Yàlla ba pare jóg leen ngeen dem ci suuf si ngeen liggéey. Kon ku jóg liggéey rek Yàlla dina la dimbale, di nga am dara.
Waaye nag yooyu yëpp dafa am loo xamante ne moom moo koy sécuriser, mooy tax nga jëriñu ci ba pare mën ciy jëriñ doomu aadama yi. Muy yar mu yàgg ci yow, nga yari say doom ñu ñëw téye ko comme nañ ko téye woon, muy xam-xam bi sax fa ba pare am-am bi sax fa, du fa jóg. Lan moo ko fay saxal ba mel ni garab goo xamante ne day reproduire, muy ay meññeefi meññeefi fi nit ñiy jëlee dem di ji feneen di ci jëriñu? Mooy yar ak xel mooy tax loolu sax ci kër gi nga xamante ne xam-xamam fa ak alal. Boo ko seetloo, li ma lay wax mooy li wóor te wér, te loolu mooy li nga xamante ne moo am ci yar. Yàlla mosul yónni benn yónnent boo xamante ne yi may wax nekkul ci yow. Yónnent bu amul yar wala xel mosu ko yónnee ci benn xeet. Yónnent bu mos a yónni rek def na ci yow yar boo xamante ne xam nga ni ngay waxee sa xeet wi ñu la yónni, def na ci yow xel moo xamante ne xam nga ni ngay doxalee sa xeet wi ñu la yónni. Te pourtant boo ko seetloo, loolu moo njëkk ci jëmmu doomu aadama. Loolu mooy li nga xamante ne moo njëkk ci doomu aadama. Te yonent yooyu yëpp ba ci diine jii nga xamante ne mooy diine islaam ak yeneen diine yi fi jaar, boo ko seetloo amul kenn koo xamante ne ci yonent yooyu téere bi la Yàlla joxoon nga wàcce ko sa xeet, defut ci loo xamante ne mooy tax nga xam nan ngay doxale sa askan, askan wi ñu la yónni, ci yar wala ci xel. Léegi nag yow bu fekkee ne Yàlla daf la dimbale ci côté boobu, ne la man andil naa la koo xamante ne mooy sa royuwaay ci mbir mi nga xamante ne Yàlla moom la bëgg ci doomu aadama, nga jël mbir moom teg ko nële ne da ngay demee sa doxalinu bopp ak sa emploi de temps bopp, da ngay am problème, doo dem, doo dem, parce que di nga am gàllankoor, di nga am tolof tolof, parce que doomu aadama xelam rek buñ ko bàyyee du dem, te buñ ko jàppalew du dem. Kon Yàlla moo la bind am yoo xamante ne moom la la jàppale, nga jël ko teg ko fële. Te tey boo amee sa doom bëgg yi nekk ci moom yi may wax nii, nan ngay def? Da ngay jóg dem jàngale ko, dem yóbbu ko ci école yi nga xamante ne école yi lan nga fa bëgg mooy mu am xam-xam, xam-xam ba dëppoog lan? Xel ak yar. Te xel mooy li njëkk ci jëmmu doomu aadama. Moo tax Yàlla ne man borom xel yi laay waxal. Te ki Yàlla sédd xel mu yaatu ci àdduna, lépp looy def rek defe naa di nga ko xelaat. Amul kenn koo xamante ne dina def dara te xelaatu. Non, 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 amul. Def dara te xelaatoo li ngay def amul. Boo xelaatee nag li ngay def muy wax wala jëf bu ñaawee, boo amee yar, yar googu moo lay wax ne la lii bu ko def wala lii bu ko wax. Kon gis ngeen ni yar amee doole, ni mu doonee seexandooru xel. Fu ñu jëm rek ñoom ñaar ñooy ànd, benn mënta dem bàyyi sa morom. Boo xelaatee ba pare, bu Yàlla defee sa jëmm ji nga xelaatee, xel mi ngay xelaatee am lu ko gunge muy yar, billaay doo wax lu ñu lay jéppee wala nga wax lu bon wala ngay def lu bon. Surtout nag nga jël wax ju bon di ko jëmale ci doomu aadama. Te ñu ne kilifa nga, kuñ war a roy ci réew nga wala kuñ war a roy ci diina nga, ngay waxee noo xamante ne tey ci tey boo ci ubbiwoon école amul kenn ku ñëw inscrire doomam ci école boobu. École kaay leen saaga, école kaay leen wax nit lu bon, école kaay leen xasante, kaay leen xuloo. Fii Sénégal ku ko ubbi woon wala sax boo naree ubbi école boobu, autorisation bi ngay ut kenn la ko du jox fii ci Sénégal. Loolu moom na leer ñëpp. Te na ngeen xam ne képp koo xamante ne yaa ngi yëkkati lu bon di kaddu jëm ci saaga teg ko ci jëmmu doomu aadama, def nga loo xamante ne yow xam nga ne li nga def yara def moo tax nga def ko, waaye du loo xamante ne yow bëgg nga tax ñu def la ko. Mais ki yaru nag moom du la tontu, mais la lay tontu mooy li ma la wax rek, buy xam-xam Yàlla dina la ngacc ba nga set, kenn dootu la topp, parce que yara deku bi ngay am bay wax lu bon wala nga koy def mooy tax nit ñi pare ci yow. Billaahi wallaahi wa taalaa, ku ci defe ne di nga muñ, di nga dem ba li nga bëgg nga am ko ci xam-xam boobu wala alal jooju nga am te yar ak xel taawoo ko, da ngay nax sa bopp. Dina mujj say ba nga vidd, doo doonati lan, ñépp daw la ba nga xamante ne lii dina ko jox mooy yarade ko wala ñàkk xel. Te tey ci tey ñu ne dëkk bii wala kër gi kër la goo xamante ne dañuy saaga, di xuloo, di xeex. Kër gi kenn du fi saaga, kenn du fi xuloo, kenn du fi xeex. Nga jóg yow booy ut location wala foo dëkk, ñaari kër yooyu ban nga ciy dem?
Kër gi nga xamante ne kenn du fa saaga, kenn du fa xuloo, kenn du fa xeex, ngay dem foofu ngay dëkk. Te defe naa boo juree sa doom ba pare bëgg ñaar yi mu nekk ci moom mu yar ak xel, ñaari kër yooyu ban ngay jël sa doom dem yóbbu ko fa, dénkaane ko fa. Man de bu doon man wala defe naa muy keneen koo xamante ne xam ne liy njëriñu yar ak xel ci kër ga nga xamante ne duñ fa saaga, duñ fa xuloo, duñ fa xeex, fa lay jël doomam yóbbu ko fa. Loolu mooy def liy andi développement ci réew. Balaay liggéey di yóbbu réew kanam, yar ak xel day ne ci kiy liggéey pour réew moom mën a jëm kanam. Waaye bu fekkee ne nekkul ci moom, réew ma ak nu mënta demee, même bu ñu doon gas ay jamaa ak or ak lu mënta doon, na la leer ne ñàkk yar ak xel mooy tax loolu duñ ko jëriñoo. Loolu mooy tax duñ jëriñoo loolu nga xam ne mooy koom-koom bu Yàlla def ci réew ma. Kon ñépp nañ xam ne ñoo bokk benn lañ, nañ xam ne benn famille moo ne fii ci Sénégal, benn famille moo ne ci àdduna bi, te benn famille moom moo fi ne, te famille ban la? Muy famille Adama ak Awa, jóge ko ci suñ borom bi tabaraka wa taala. Benn li lépp loo wax ci doomu Adama rek ci lu bon, nee nañ dafa mel ni nga tëddee tànnaay toog ci sa dënn ba lay dalal. Yonent bi dafa mos a toog ne bu leen di saaga seen waajur. Am ku ne ko yonent bi, nu nit di saaga waajuram? Mu ne ko boo saaga waajuru jàmbur rek saaga nga sa waajur. Te ki am yar bu xalaat saaga. Te xoolal xale yi sax, léeg-léeg da ngay gis koo xamante ne mag day rëccale saaga ci kanamam, mu ne ko da ngay saaga, xaaral ba suma papa ñëw ma wax ko ko, dinaa la boole, da ngay saaga. Da ngay saaga, bu suma papa ñëwee dinaa ko. Kon magam jëmm ñu naw la nga ne kilifa nga, toog amoo lenn loo wax di mottale sa kàddu ci kaw suuf wala ci réew ma nga ne wala ci dëkk ba nga ne ay saaga. Kon yow ban royukaay nga war a doon ci àdduna ak ban genre nga doon ci àdduna? Xool leen lu baax ngeen koy wax di ko def. Yow xam-xam yi niñ bëree, aaya yi niñ bëree, hadis yi niñ bëree, bay di ñu baax ñu bind ne fi am njëriñ lool pour ngay wax ak doomu aadama, wax ak moom ci yooyu ba Yàlla def mu xam ne moom def na loo xamante ne c'est pas normal wala def na loo xam ne deful, nga wax ko aaya wala hadis wala moo xam sax yoon wu mu bokk ak këm-ngëm bàyyi bi nga fa bàyyi, nga tànn ci wax ju am solo wax ko ko ba moom mu xam ne kii day vraiment yar na ma ci kàddu yoo xamante ne man xam naa ne maa juum, dootuma def lu mel nii, luñ may yeddee wala luñ may waxee loo xamante ne man xam naa ne wàcc naa yoon. Waaye yow nga bëgg a teg yoon wi nit ki ci yar ak xel, ne kilifa nga ci réew mi, ne ku ñëpp déggal nga wala ku am bayre nga wala ku am daraja la wala dignité ci kaw suuf wala ci réew ma nga ne, di wax di dugali saaga wala ngay tooñ ci ñàkk xel. Mais ku am xel du tooñ. Yàlla sax mu koy wax, nee na moom moo def tooñ muy lu araam ci boppam, mu def ko muy lu araam ci suñ diggante buñ tooñ. Teg ci mu ne tooñ ay lëndëm lay doon yoomal qiyaam, te fii lay njëkk a doone ay lëndëm. Xool leen ñi tooñ yépp, seen àtte mooy lan? Bés buñ leen jaaralee yoon ba ñu yóbbu leen di leen àtte lañ ci la ñu xam ne ñoom lañ newoon amul lenn loo xamante ne tey lu baax la lu nit war a roy ci ñoom. Tooñ kenn du ko roy, lu bon kenn du ko roy, rawatina wax lu bon wala ngay def lu bon doomu aadama wala ngay def lu bon. Kon loolu doon na loo xamante ne du ñuy avancé loo, doon na loo xamante ne ñun ñëpp war nañ ci xar suñ tànk tubéy, jël ñett yi Yàlla bëgg di ko wax doomu aadama yi, te bañ a seet alal ji ñu am, bañ a seeti naan diw nii la toll, kenn toll nenn ci kanam Yàlla ak yonent bi, te moom moo bind àdduna bi, jël yonent yi wàcce leen fi ba ci alayhi salaatu wasalaam, bëgg suñu àdduna bi neex. Kon lépp luy andi lu koy naqari wala lépp loo xamante ne luy andi fitna la, na nit ñi Yàlla def ci ñoom yar ak xel ak dëggoog dëggal, dëgg ak dëggoog dëggal, xam ne Yàlla liggéeyal Yàlla rek am solo, ñu koy wax doomu aadama yi. Parce que fii ku fi saaga ku ne boo paree ci biir nit ñi ngay ne, ku ci wax nit lu bon wala nga def ko ko boo paree ci biir nit ñi lay ne. Man de ku ci bokk ak man place wala nga bokk ak man dëkk wala kër, nga saaga nit wala nga def lu bon, buñ toogee ma wax la ne li nga def c'est pas normal, li nga def baaxul, waroo koy def te waroo wax nit ko lu bon, parce que lu ko waxoon du la nekk. Te loolu day andi fitna, tooñ day andi fitna, saaga nit day andi fitna ci àdduna.
Te am na ñoo xam ne billaahi wallaahi wa taalaa bu amuloon lu ñuy seet ni ñuy régler problème boobu dina dem ba dootuñ am jàmm. Ñun ñi am yar ak ñi amul yar, ñi am xel ak ñi amul xel, dootuñ ne ci jàmm parce que fitna lay andi. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci ñi nga xamante ne Yàlla def na yar ak xel newul ci ñoom. Ñuy ñaanat Yàlla déggloo leen kaddu yu bépp doomu aadama mos a wax ci télé wala ci rajo mu jëm ci luy defar doomu aadama, bañ jëfee ko, jëriñoo ko ñun ñëpp. Yàlla defal ñu jàmm ci Sénégal, defal ñu ko ci àdduna bi, def ko ci doomu aadama yi ba lépp lu ñu bëgg ñu am. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci leeral li lëndëmoon ci askan wi fii ci 5 TV. Ñu leen di jox dig daje beneen yoon bu ci Yàlla àndee ci barke alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.